أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على من قال له مولاه قل رب زدني علما، وقال بعثت معلما، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين كانوا أئمة المعلمين وعلى كل معلم خير إلى يوم الدين. رضي الله عن شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني وعن كافة خلفائه، ومنهم شيخنا عمر الفوتي رضوان الله تعالى عنه. يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر والتفي بنا بنصرة تأتي لنا بسفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بتاج تعليم وعلم والعمل فتوجنا يا قديم بالحسن، أنر دجى جهلي بالنور العلم يا واسع العلم ومحي الفهم. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ci dërs yi ñu def ci Rimaax bi. Gannaaw bu ñu musa saytaane tàmbali turu Yàlla, sant Yàlla mi nga xam ne ji moo def xalimba, moo bis bind xalimba ba pare ci xamal nit ci lu mu xamutoon. Xéewal mucc Yàlla nekk ci ñoom ak saabaam yi nga xam ne dañu doon jàngale ak mboolem kuy jàngale lu baax. Yàlla na Yàlla gërëm suñu sëñ Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ak mboolem xalifaam yi, rawatina xalifaam bi nga xam ne moo taalif Rimaax bi muy Cheikh Omar Fouti. Di ñaan Yàlla defal ñu tawféex ak taysir li ñuy wax, Yàlla def ci ak jàpp na ñu man ngeen mën ko dégg. Démb ñu ngi ñëwoon ci leeral gi ñu doon wane ne koo xam ne dangaa def sa ijtihaad, boo demee ba gis nas, te nas mooy alquran ak sunna, dangay dellu gannaaw dem ci li nga xam ne ji mooy nas bi. Mu indi woon xisaab Seydina Omar ak Aba Ubaydata te mbas maamoon Saam, ba nga xamee ne Omar fatlu woon na ba ne day dellu, Abdurahman Ibnu Awf indi xibaar bi nga xam ne yonentu waxoon na ci, ne woon na ne fépp fu ngeen dégg ci suuf mbas bu leen fa dem, su ngeen nekk mbas nekk fa bu leen fa génn. Waaw, Omar sant Yàlla. Des tey bi nag ñu ñëw ci commentaire yi nga xam ne mooy sa Cheikh Omar Fouti gannaaw bu mu indee xisa bi moom ak dégg-déggam. Qultu mu ne qultu ma ne man Cheikh Omar, wa min huna ci fii taalamu ngay xam anna baada man yadda'i naka leen ñenn ñi nga xam ne dañuy woote al ilmu xam-xam, wa huwa tamit moom maa daawa ànd ak xoote bi muy xoote xam-xam, yadda'i dafay xoote anna kullu man xaalafa naka képp ku wuute, anna kullu man xaalafa képp ku wuute baada aqwaali mujtahidin lenn ni waxi aji farlu min aimatil mujtahidina ci njiit yi nga xam ne dañuy farlu te mooy boroom xam-xam yi def seen fadu, anna muxaalafatuhu naka xuuteeg mujtahid boobu li baadi aqwaali salikal mujtahid ci lenn waxi mujtahid boobu, mu ne loolu maasiyatun mooy la. Bon fii la ñuy déggee ne képp koo xam ne dangay woote xam-xam ba pare ànd ak sa woote bi nga ne koo xam ne dangaa ànd ak ab mujtahid ba pare wuuteeg lenn ci ay waxam, mu ne wuute googo mooy Yàlla la. Masalan bu fekkee ne yow da nga ne gisu imaam Malik nga nekk, nga wuuteeg imaam Malik ci yenn ay waxam, mu ne su boobaa loolu masiya la. Ne na loolu ku koy def ñi koy wax seen mu ne wa inna muxaalafatahu tuxrijuhu an masabi zalika al mujtahid, naka wuute googu mu wuuteeg moom tamit daf koy génnee ci ngërëm mujtahid boobu. Masalan ci misaal, koo xam ne dangaa wuuteeg lenn ci waxi Malik, mu ne loolu mooy Yàlla la ba pare te daf lay génnee ci masab bi, bokkutoo ci masab bi. Mu ne ku wax loolu jaahilun aji réer la, amal basirati ku gumba gisab xol la. Képp koo xam ne dangaa wax ne ku nekk ci ànd ak mujtahid wuuteeg moom ci ay waxam, benn ay waxam, ne na wuute googu mooy Yàlla la te génn nga ci masab bi, ne na ku wax loolu kooku mooy ki réer, koo xam ne dafa basiraam dafa gumba. Wa bayaanu zalika luy leeral loolu, ana Omar naka Omar radiallahu taala anhu Omar Ibnu Xataab, maa jalalati qadrihi, ànd ak màggaay ak darajaam, te moo doon amirul muminin, jullit ñëpp mu xilif leen. Wa kaw ni itam nekkoon baabu madinatu tuqa, te moo doon nekk buntam dëkkab ragal Yàlla. Maanaam ragal Yàlla bu fekkoon ne dëkk la, dañ ne bunt ba mooy Omar. Wa kawnuhu muhaddisan, ak mu nekk di koo xam ne dañ koy waxtaanal, muhaddas bi fathi daali al muhmali, kama shahida lahu, comme ni nga xamee ne seedaloon na ko rasul yoon bi sallallahu alayhi ma sakkar naa ci luñ tudd. Muhaddas mooy koo xam ne ña ñaareel lépp ab xew-xew day ñëw, Omar génne sa xilaatam, Yàlla indi aaya mu dëppoog Omar. Loolu mooy muhaddas, te loolu yonent bi nettali na ko ba tey. Wa kawnuhu mujarradan, mu nekkoon di koo xam ne ku ñu rafleel la. Mu ne lam yatma in dalut qalbuhu xolam bi ra'yi ci xalaatam bi wa ijtihaadi jëlam. Omar li mu xam ci xam-xam ak niñ ko seetlee ragal Yàlla ak maqaama bi mu amoon ba tax Babacar doyloo ko def ko mu wuutal mu gannaawam, taxut ba mu joxee xalaatam ba indi farloom, taxutoon xelam dal ci. Fa kayfa yasumu, naka lay nexee saa yi mun aji ne, te mooy koo xam ne wax na loo xam ne wérut, li jëhli yi ngir ak léeram moo tax mu wax la wax bi ma alee ci la nga xam ne war na ko. Al ijtihaadu farlu wal mujtahiduuna. Bon naka leen kenn di waxee ngir ak réeram ci li nga xam ne moom la nekk, ci la fat ijtihaad nekk ak ñi nga xam ne ñooy waj mujtahiduun yi, ne an laa yejuusa na daganut li ahadin ci kenn isaa xalada bu royee ahadan kenn an yaxruju muy génn an ba'di aqwaali yi ci lenn waxam yi abadan faw. Amul kenn koo xam ne ci mujtahid yi wala ki ñi nga xam ne ñoo def ijtihaad ku ñu wax ne koo xam ne dangaa génn ci waxi kenn ci mujtahid yi bokkutoo ci moom, déedéet. Wa wajhu dalil, xanam ak tegtal gi, annahu naka moom Omar lam yatma in dalut qalbu xolam fi ma yaraaw ci lam gis. Annahu la naka moom la maa wajada ba mu xamee an nas yax bi, te mooy texte bi, wa alimu mu xam ne anna ijtihaadahu naka farloom gi kaana nekk na muwaafiqan di dëppoo lil hukmi ci xatte, xamide mu sant Allah Yàlla taala kowe na li saaliki ci loolu. Lu ba mu defee maqaama war lépp yëpp yëpp taxutoon mu am yaqin ci li nga xam ne moom la defoon, lu may ba nga xamee ne gis na nas bu dëppoog li mu def mu sant Yàlla. Wa bon Omar ijtihaad la defoon, daa di ànd ak moo amoon jotoon na dëgg gi, waaye ba mu gisee nas bi dafa sant Yàlla, gën a sant Yàlla. Waqad kaana nekkoon na Aba Ubaydata aminu haazil umma, di kuñ hóolu xeet wi, moom nga xam demoon na bay tuddee ko aminul umma. Wa man waafaqahu ak ña dëppoo d'accord nag moom, ankara weddi woon nañ saalik loolu ala Omar. Ba Omar defee fatwa ba ijtihaad bi, Aba Ubayda ak ñi d'accord àndoon ak moom dañoo weddi woon Omar. Bon d'accord ñoo ak Omar, bon ñoom itam seen ijtihaad lañ defoon. Wa aatabahu ñu yedd ko xale ci moom, ñu yedd ko ci loolu. Lama yara ba mu gisee anna sawaaba naka njub mi maa raa mooy la gis balam gis, moo tax Omar yedd ko, wa aata bu mu yedd ko Omar xale ci moom. Lama yara ba mu gisee anna sawaaba naka njub mi maa raa mooy lim gis. Fa qaala mu wax Omar, law xayruka su fekkoon ne keneen ku dul yow qaala wax na ko yaa Aba Ubaydata, wala xelentoon keneen ku dul yow wax ko, ndax yow sa makkaama ak sa fi sa tollutaay foogoon naan àgg nga ci foo xam ne waroon ngaa am gis-gis boo xam ne du mën naa dëppoog sama bos. Waaye nag loolu mooy wane ijtihaad moom dégg la rek ak gis-gisu nit ki. Mu ne kullu waahidin minhuma, kun képp kenn ci ñoom ñaar ankara wedd na alal aaxar ci keneen ki. Aba Ubaydata wedd na Omar, fakk na Omar ci li nga xam ne moom la def te mooy dellu. Omar tamit fakk na Aba Ubaydata ci lim def ci ne nañ dem ci mbas mi. Bon ñoom ñaar ñëpp ay dañoo def ijtihaad. Lama qaama ba mu taxawee nag inda kullin minhuma ci képp kenn ci ñoom ñaar mina dalil ci tegtal ala sihati da'waahu Ci wér ak xooteem bi, wa xasuna man xaaw ak rafet ak delluwaayam, mooy fi mu jëm. Ñoom ñaar ñëpp ba ku nekk ba nga taxawee ci li nga gis, dañ ko defoon zannan, ci njort, laa qat'an. Omar bi mu dogoo ne lii moom mooy li jub, sann la ko, njort la ko defoon, waaye doo wóos ci woon. Aba Ubayda tamit bi mu jaxee ne Omar lim nekk njuumte la, njort la ko defoon, waaye du loon lu mu dog woon. Hatta jaa, ba mu ñëw nag, alxabarul yaqin, xibaar bu wóor bi, te mooy Abdurahman ibn Awf. Faraja, mu dellu, ilay, ci moom, al kullu, ñëpp. Ba Abdurahman indee nas bi, Omar dellu na ci, malgré moom moo nekkoon sawaab, moo nekkoon jaanibu sawaab bi, waaye Aba Ubayda tamit delloo na si, donte moom moo nekkoon ci jaanibu xata. Wa sahara, mu feeñ, man kaana, ka nekkoon na, musiban, di aji jot, mooy aji jot dëgg, fi ijtihaadi, ci farloom, wa man kaana, ak ka nekk na, muxtian, di juum ci ijtihaad. Bañ indee nas bi rek, ki nekk ci dëgg feeñ, ki juum feeñ. Loolu la nas di dimbale. Mu ne walaw lam yajidu, su fekkoon xamuñu woon, inda Abdurahman ibn Awf, ci Abdurahman ilman, xam-xam, min saalik, ci loolu, la baqiya as-sawaabu masturan, bon dëgg gi dana nekk lu nëbbu, lu muuru, wal musibu, ki nga xam ne moo jot dëgg, majhulan, di kuñ réere, ila yawmil qiyaama. Su fekkoon ne Abdurahman ñëwoon, duñ xam ne ndax Omar dëgg-dëgg moo nekk ci dëgg wala nekkul ci dëgg, wala Abu Ubayda. Su boobaa dafay nëbbu. Su boobaa wastaxar, dafay sax al ilaa yawmil qiyaamati. Wa isaa bu isa al xalaa'iqa, suñ bekkalee mbindeef yi, wastaxara, mu sax, al muminuuna, jullit ñi, fil jannati, jannata, otiyee, ñu jox, al musibu, aji jot dëgg gi, ajrayni, ñaari pay, ajrul ijtihaadi, pay ak farlu gi, fil ibtidaay, ci tàmbali ba, wa ajrul isaabati, ak pay ak jot dëgg gi, fil intihaay, ca jeexlu ga. Wa otiyee, ñu jox, al muxti, aji juum ji, ajran benn, ajran pay, waahidan, guddi benn, li ijtihaadi yi, ngir farloom gi, fi talabil xaqi, ci sàkku dëgg, wa baslihi, ak joxam, al wusa, kàttanam. Wa yu'faa, ñu jégal ko, an xata yi, ci njuumte bi. Lu ko noonu dañuy doon xam dëgg ak sawaab bañ dem aljanna. Su mu Yàlla yonentu ne ba demee aljanna, ki def farlu ba pare te farloom gi do te tombee dëgg, ñaari pay lañ koy fay. Farlu gi mu farlu ci commencement bi ngir sàkku, ngir gëstu dëgg, coono ba mu ci am dañ ko ciy def tiyaabu. Ba mu gëstoo dëgg, Yàlla tombale kook dëgg, tombale googu Yàlla demal dëgg da ko ciy fay. Moo tax ñu ne ki nga xam ne dafay farlu am ki jot dëgg am na ñaari pay, ki juum am benn pay. Ki juum am na pay ndax farlu na, góorgóorlu na, joxe na kàttan pour gëstu dëgg, wante Yàlla tombale kook dëgg. Moo tax Yàlla da koy fay ci góorgóorlu gëstu googu mu doon gëstu xam-xam. Wante nag résultat yi moom su njuumte la tombe, njuumte loolu Yàlla da ko koy baal. Bon nga gis ne ijtihaad lu am solo la. Li qawlihi, ngir waxam yonentu sallallahu alayhi wa sallam: man ijtahada, ku farlu na, wa asaaba, tam jot dëgg, fa lahu, ñaal na ko, ajraani, ñaari pay. Wa man ijtahada, ku farlu na, gëstu di gëstu dëgg, wa axtaa, tam juum, jotu dëgg, fa lahu, ñaal na ko, ajrun, ak pay, waaxidan, benn. Koo xam ne dañ lay indil masala, gisoo ko ci alquran, gisoo ko ci sunna, xaj na dem nga ci waxi borom xam-xam, gisoo ci loola doy, nga farlu gëstu ba gis ne lii am nga si njort loo hóolu, nga ne lii daal yaakaar naa ne moom la, nga nekk ci. Su tombee sawaab dañ lay fay ñaari fay, su fekkee ne juumte la doo perte, dañ lay fay benn fay, ndax góorgóorlu ak farlu gi ci sàkku xam-xam. Moo tax nga xam-xam ut ko ni mu amee importance. Ki nga xam ne muy gëstu di gëstu ba pare résultat yi muy indil ko njuumte, Yàlla du ko neenal, da koy fay góorgóorlu gam doon góorgóorlu. Sa ñëkk su fekkee ne nag résultat yi indi na taseeg dëgg nag, day am ñaari pay. Bon, walam yaskur, tudd lanaa ñeel ñu, anal imaamu fulaani, naka xilimaan diw, huwal musib, mooy aji jot dëgg, fi kulli naasilatin, ci bett wàccuwaay. Bon kan fii la unsur, xoolal, yaa aqi, yow sama mbokk, rahimanallahu, Yàlla ñu Yàlla yërëm, wa iyaaka, ak yow, Kayfa allamana, naka la ñu jàngalee annabi yonent bi almasum bari buñ fekk ci njuumte, anal mujtahidina naka way farlu ñi, yusibuuna dañuy jot, wa yuxtuuna dañuy juum. Mbooleem ñi doon def ijtihaad yëpp dañuy léeg-léeg ñu jot dëgg seen ijtihaad bi wala ñu juum. Walam yaxus jaglewul alxatawu njuumte bi waahidin ci kenn minhum ci ñoom. Amuñ kenn kuñ ne diw moom moo juum, diw juumul. Ñëpp. Walam yaskur na bon walam yaqus xata alxata jaglewuñu njuumte gi bi waahidin minhum ci kenn ci ñoom. Walam yaskur tudd lanaa ñeel ñu anal imaam al fulaani naka hilimaan diw huwal musib mooy ki jot dëgg fi kulli naasilatin ci bépp xew-xew. Fa bi haza ci lii nag nekk da ci lii an nasaru xool. Fa bi haza nasar ci gis-gis bii kon taalamu ngay xam yaqinan ci lu hóolu andoo naka moom laa ajhala déet di gën a réer man taasaba ka nga xam ne dafay parloo bi hawaaw ci bànnee xam li baax di aimati ci yenn njiit yi. Bon kenn gënta réer ki nga xam ne day parloo ci yenn njiit yi. Benn nga ne man Saafi'i rek, li Saafi'i wax rek moo wér, wala nga ne li Malik wax rek, wala nga ne li Abu Hanifa man Hanafiya rek, lu Hanifiya waxut waxoo ko. Te mën naa am nga gis te keneen koo xam ne la wax moom moo gën a jege sawaab. Bon kenn warta taasub ci benn, waaye nag kenn warta génn ci benn ngir dem jëfandikoo beneen xatte ci beneen ngir ñu lay ayibal. Bon kenn gënta réer kooku. Waddaxaa te muy woote wujubu ittibaa'i man lam yujibu laahu ala ahadin ittibaahu bi xusuusihi. Muy woote topp koo xam ne Yàlla waralut ci kenn mu topp ko ci ak jagleem, ndax Yàlla jaglewul kenn ne yónnentu rek mooy ki nga xam ne moom lañ war a topp ci lim ñëw, wa ma ataakum rasulu fa xuzu wa ma nahaakum fantahu. Waaye keneen ijtihaad rek la def te amoo nas boo si déglu, daf lay doy nga nekk ci, bu la doyut mën ngaa seet leneen la doy nga nekk ci. Ndax ka ko def nag ku wax ne kii lim def waru koo def, wala kii mu ngi nekk ci masabu Malik, lu tax mu ba fi masabu Malik di jëfandikoo leneen, mën naa am loola moo ko convaincre, waaye kenn du ko ci ayibal. Koo xam ne si loolu nga taxaw te boo ko fal taxaq dana xéeg li jahli yi ngir réegam. Ki nga xam ne daf ne képp koo xam ne benn imaam boo ci nekkee waroo bu wuuteeg moom mooy Yàlla la, waroo boo ko def wuuteeg moom da ngay génn ci masam. Ne kooku dañ koy yéegal bil axsarina ci way perte ñi amaalan jëf allasina ñi nga xam ne dalla sànku na sax yoom seeni jëf fil hayaati ci dund bi adduniyaa ba di aji jege. Waxum tamit moom ñoom yaxsubuuna dañuy jort annoom naka ñoom yoxsinoona ñu ngi rafetal sun am jëf. Dangay xam ne ñoom ñëpp dañoo farlu, mën nañoo jub, mën nañoo jox, ndax Yàlla waxul kenn ne diw moo nekk ci njub ci seen ijtihaadaat yi wala diw moo juum. Ku taxaw tamit bëgg koo wax tamit nag yaa ngi indi problème. Unsur xoolal kayfa lam yusib, xoolal ni nga xamee ne jotu dëgg aminu haazil ummati way hóolu yi xeet wi mooy Abu Ubaydata Ibnu Jarrah. Xoolal Abu Ubayda Jarrah xam-xamam ak ragal Yàlla mag xelam yépp farlu na te jotul dëgg. Te kat moom mooy ahadul asharatul mubashirina bil janna, te kenn la ci fukki ñiñ bëggalee aljanna. Bon kooku duur ko tuuti. Saxaaba yi niñ toll ay alaf alaf yoon tànn si fukk ne ñii ñëw aljanna la jëm cité seeni tur. Bon dëkkuloon koo xam ne ji ku ndaw la radiyallahu taala anhu wa anna te mu sonne bii ci moom fiyaa si naasilati ci xew-xew bii amoon te mooy mbas ma xewoon saam. Lawla wujudu nasli su taxutoon nag xam ak ñu yàq bi baadal ixtilaaf gannaaw wuute gi fiihaa ci mbir moomu la baqiya bon dana des almusibu aji jot dëgg ji fiihaa ci mbir moomu majhoolan di ko ñu réere ila yawmil qiyaamati ba bés penc. Su fekkoon ne amuñoon lu leer nas bu ñëw muy Abdurahman ibn indi wax yonent bi lu ko noon tey duñ xam Omar ak Abu Ubayda rek kan moo ci nekk ci dëgg ba penc bés penc. Wa iza alimta soo xamee anna haza naka li jaarun aji dox la fi xaqi kulli imaamin ci xaq bépp hilimaan min al aimati ci hilimaan yi al mujtahidin yu farlu. Boo xamee ne lii nag moom itam moo dox ci bépp xaq ci àq aimatul mujtahidun yi doo mën a dogu ci. Malik mën naa wuteeg Shafi'i wala Shafi'i wute te benn nas ñëw fi Ki nekk ci dëgg ak ki nekk ci njuumte duñ ko xam, kenn mënu koo xam. Yow kañ yaay seet kii lii moom moo la doy nga nekk ci, waaye nag bu tax ngay ayibal kële. Soo xamee lii saxula dafay jàpp ne aleyka yow insha allah soobe Yàlla amru taswiyati mbiram xewele baynahum seen diggante. Su boobaa da ngay mën a xewale seen diggante, dafay yomb ci yow nga yemale. It kii kat Maalik kat mën naa am fii moo fi sa mën na moo nekk sa sawaab, mën na nekk moo fi nekk xata, ndax amuñ lu ñu leeral ne moo nekk sawaab moo, mais nag Maalik moom seet na ba lii moo dal xelam mu nekk ci. Yow itam seet nga ne lii Maalik nekk moo dal sa xel nga nekk ci, nga nekk. Su fekkee ne dalul sa xel nga gis ne li Saafi wax moo dal sa xel nga nekk ci, du tax ñu ne la yow nekkul ci masom, ndax Maalik am na ñu nekkoon ci moom ba mu yàgg ñu indi yeneen xalaat yu bokkul ak yi Maalik wax, waaye nag du tax ñu leen di ayiba, ndax ijtihaad moom fekk amuñ nas rek, ku nekk la nga jamtul na la nga nekk mën na nekk sawaab wala mu nekk xata, mën na nekk dëgg wala mu nekk njuumte. Moo tax dafay yomb nga xemale leen. Su boobaa doo farfarloo ci benn masab wala benn ay imam. Wa baada zalika, su boobu gannaaw loolu tatlubu da ngay sàkku nag minal kitaabi ci alquran wa sunna ak sunna maa tastadillu looy tegtaloo bii ci moom alal ictimaadi sukkandiku alal xawli ci wax allasi ji nga xam ne turiidu dangaa bugg ataabudu jaamoo bii ci moom. Su boobaa nag la nga xam ne wax la joo xam ne kenn ci borom xam-xam yi ñoo ko wax nga bugg sa jaamoo, da ngay dem jéem a seet nag foo koy seetee ci alquran ba nga mën see sukkandiku, ndax jaamu Yàlla duñ ko def ci lu dul li tax doo ngir nga génn xani taqliidi ci roy gi. In ahalaka ndem xeeloo la nag allahu Yàlla taala zalika, su fekkee ne Yàlla xeeloo la nga mën a di ijtihaad nag, su boobaa yow waxi borom xam-xam yëpp mën nga see dem nag, nga dem nag li nga bugg a jëfandikoo nga wuti ko yow ci alquran ak sunna istidlaal ko. Soo ko demee ba gis ko tam doy la nga def ko, soo ko gisul nag su fekkee ne yow amoo xeyoo def istidlaal, yow li ñu la sant mooy nga nekk muqallid. Bon yow seetal ci borom xam-xam mujtahidoon yi ki la sa doy nga jàpp sa law, gannaaw ci yow amoo capacité pour nga mën a def ijtihaad. Loolu moom mooy la wax noonu. Su fekkee ne amoo tahliya nag waroo koo def. Su in ahalaka, su fekkee ne Yàlla may na la nga mën a xeyoo loolu, fa tahdi ngay gindeeku ila sawaabi, ila saw bi sawaabi ci jub ak aji jub ji. Su boobaa nga xam lan mooy li jub. Su boobaa waxi borom xam-xam yi yow mën ngaa tegtaloo ci alxuraan ba xam ne kii lii de mooy li ma gis ne mooy li jub, nga jëfe ko insha allahu taala bu soobee Yàlla. Wa in lam tanal nem xamoo saalika loole li adamil ahliyati ngir ñàkk a xeyoo, tasalam nga jébbalu min wisri istinqaasi ci bàkkaarab di wàññi gotti aimatul muslimina. Su boobaa nga mucc ci bàkkaarab gotti hilimaani jullit ñi, wa isdiraaya ak xeeb bihim ci ñoom. Looy def? Ah man kenn lii moom mënuma see def istidlaal, awma capacité, bon nag naa seet kenn ci ñoom li mu wax rek ma doy ko jëfee ko. Soo ko defee sa jëf ji day wér. Way sa alim tam nam xam nga anal mujtahid naka aji farlu ji xad yusib mën naa moo jot dëgg, wa xad laa yusib mën naa am du jot dëgg. Kii def ijtihaad mën naa am li ijtihaad gi taseeg dëgg, mën naa ñàkk taseeg dëgg. Bon faalam xamal ne anal xataa naka njuumte xad yata'addadu dana limu. Léeg-léeg nga gis benn ijtihaad boo xam ne ñaari wàll yépp njuumte la, nga xam ne ijtihaad nañu waaye benn sawaab amu ci. Wala isaabata déet jot dëgg ci sa nekk, kama waqaa nem tabbe woon li Omar ibn al-Khattab, ci Omar ibn al-Khattab wa Ammar Ibnu Yaasir ak Amar Ibnu Yaasir. Ñoom ñaar dañoo amoon benn xaadisa bu xewoon. Hina asaabatuma ba mu leen jotee aljanaabatu janaaba, ñoom ñaar ñëpp dañoo xamee janaaba te xamuñ ndox. Wa xadarati salaatu julli gi teew, wala sa indahuma ma te ñoo amuñ ndox, amuñ nekkutun fa ñoom. Fa tayamama mu tiim ahaduma kenn ki bi turaabi suuf wa salaama julli. Ñu ne kenn ki dafa tiim, moom tiim bi muy tiim nag yaram yëpp la tiimal, dafa fab suuf si rek raay comme ni muy sangoo tiim.
Wasala mu julli. Wal axaru kenn ka ma faala shay, kooku moom deful dara. Kooku mu ne man daal gannaaw si damaa jamono te man xaw ma ndox te tiim daal li ñu ko waxee man mu toog. Falama xadara bañ teewee nabi ci yoon bi sala allamahuma xamal nañ ko ñoom, xamal na leen ñoom ñaar. Ba ñëwee ñu wax ko seen problème, mu xamal leen na ana hukmu tayammum naka xatte tiim lil xadasi su toj al akbaru mu mag ka hukmi ki ni ko xattam la fil asxari toj mu ndaw. Mu ne boo amee janaba ak boo amul janaba ci li ngay tiimee rek ngay tiimee, laajut ngay fab sa yaram yëpp di ko diw suuf, tiimal rek yéene raful xadasul akbar tiim comme ni nga doon tiimee julli. Su ko defee nga wax bon Omar mi mu def moom xataa la, ñu ne nañ Omar moo defoon yaram yëpp. Amaar ibn Yaasir moom ñàkk a def julliwut, tiimu julliwut, moom itam ci xataa la nekk ndax dafa waroon tiim julli. Bon ijtihaad dina ñëw ñaari parti yëpp nekk xata. Wa qad takunu al isaabatu mën naa am ci nga tijaan muy mu dal rek di jot dëgg, wala tataadadu te du baamtu. Ijtihaad la boo xam ne dañ koo def rek mu tombeek dëgg te geneen wàll gi amu ci. Wala tataadadu ka hukmi imaamati Omar ibn As, ni ki xatte njiite la Omar ibn As xiina aman ashaabahu fi salaati, waxtu nga xam ne jiite na xàndandooram yi ci julli. Boobu dañ leen yebaloon ci benn sariya, moom moo doon njiit li, mu jiite leen. Waqad ixtalabat fekkoon na dafa géwént fi laylatin baaridatin ci guddi gi sedd, boobu guddi sedd la mu géwént xame janaaba malgré ndoxam fa woon waaye dafa seddoon. Waqaafa ala nafsi mu ragal si boppam minal halaaki ci xalaku isaxtasala bu sangoo, mu ne ndox mu sedd mii su ma ko sangoo damay dee. Man nag te moom la wakaanoo te nekkoon nañ fi safari ci tukki. Ah mu ne nag bon nag naa mu tiim rek, mu tiim jiite leen. Ah si mooy seen amir. Bañ delsee falama rajaxoo bañ dellusee sakkaroo ñu tudd loolu saalika loolu di nabi ñu wax ko yonent bi. Wasaala mu laaj ko nabi sallallahu alayhi yonent laaj ko ne ko waaw fa sak lu tax li nga def Omar, lu tax nga def ko? Fa sakkaroo mu tuddal ko xellatoo xellam bi. Mu ne ko ah man kat dafa sedd te dama am jana te xam naa ne bu ma sangoo ndox mi mën naa xalak ko na moo tax ma tiim jiite leen. Walam yankur weddiwut annabi yoon sallallahu alayhi wa sallam ci loolu. Waqad yak bon loolu ijtihaad na ba pare moom muy benn wàll la waaye mu taseeg dëgg. Kon nit mën naa ijtihaad rek mu taseeg dëgg, ndax loolu mooy alquran daf ne bu leen wala tulqu aydikum ila tahlukati, bu leen wala taqtulu anfusakum, mu ne loolu moo tax ma def ko. Waaw moom itam loolu mooy ijtihaad bi ñu waxoon si jamono yonent bi, xam nga ne loolu duwuloon nas bu wàcc. Wa qad yakunu alxataau mën naa am tamit ijtihaad bi nga def ko muy njuumte rek, wala yataaddu te du limu. Kële si na nga xam ne amara digaloon rajul benn waaye bi bay alxamri, kooku dafa waxoon waa ji ah waaw sàngara de waaw mën nga koo jaay de. Xaj na boobu moom boobu xam-xamam baada qawli rasuli sallallahu lil ma'mur, gannaaw bi nga xamee ne yonent bi waxoon na ki mu digaloon loolu, amma alimta ndax xamoo ne anna laa naka yàlla as wa not na wa jàlla xarama xaraamal ndox, xanaa xamoo ne yàlla daf ko xaraamal. Kon xam wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna lazi xarama sirbaha xarama bayaha, ki nga xam ne moo xaraamal naanam moo xaraamal njaayam. Bon waa ji ijtihaad noonu si ñàkk xam li nga xam ne moom la yonent si waxoon booba nas su ñëwul, booba ijtihaad na waaye ijtihaad bi dafa nekk xata ci genn wàll. Moo tax ñu fàttali ko nekk nag xamal ne ki xaraamal naan gi moo xaraamal njaay gi. Wa min huna ci fii imtanaa la terewu baadul akaabiri yenn mag ki mag ñi minal ulamaa yi ci borom xam-xam andil jawaab bi ci tontu. Ci fii ci la yenn borom xam-xam yi demee ba tontu ñu ba ko.
Wastataroo ñu nëbbatoo bi junnatil ulama, ñu làqatoo ci pakkab ulama, maanaam défense ulama, borom xam-xam yi seen def seen kiiraay li ñuy défendre mooy laa adri. Léegi ñu ëpp ci borom xam-xam yi boo leen laajee loo xam ne ñoom amuñ ci duñ si jéem a gannaaw si sawaaba xataa duñ si jéem a def di dugg si sax, dañ lay wax ne laa adri rek. Gannaaw si ñoom amuñ ci xam-xam boo xam ne mën la see wax lu leer, dañ lay wax ne ah loolu de xamuma ci xam-xam. Moo tax ñu ne la adri mooy nisfu la ilmi. Ñu ne moom nag borom xam-xam ku ñu waxoon ne ko mu ne man xam naa lépp, ñu ne mu ne leen xam naa miraas, man xam naa miraas, te yonent ne al miraas mooy genn wàllu xam-xam. Mu ne beneen bi mooy la adri. Waaw, bon nag matale naa yëpp, xam naa miraas, xam naa la adri. Loo ma laaj su mu xamul dama wax ne la adri. Wa aksaro ñu bëri minu ci moom, mi tax ñu bëri si la adri, ndax lépp bañ a tàbbi ci xata boo xam ne ji mën naa am muy xata nit ñi di ko jëfee. Waaye nag hadis bale si gannaaw moom encouragé na ijtihaad, ndax boo ijtihaadee boo juumee tamit Yàlla dana la fay benn tiyaabu. Wa kaana nekkoon Omar ibn al-Xataab radiyallahu anhu yaqul allahumma inni laa uharrima alayhim shay'an xalaltahu wala uxallil lahum shay'an xaramtahu alayhim. Omar ibn al-Xataab bi mu jiitee dana wax ne yow Yàlla duma xaraamal lenn ci jullit ñi loo xam ne daganal nga leen ko, waaye duma leen daganal lenn loo xam ne xaraamal nga ko. Wa kaana nekkoon alkitaabu alquran wa sunnatu ak sunna umdatu sahabati di sukkandikuwaayu saxaaba yi fi kulli umuurihim ci seen mboolem mbir, bépp mbir boo xamaan ñëwoon na alquran la ñu njëkk a indi. Buñ ko ci gisut ñu dem seet ko ci sunna, buñ ko ci gisut nag ñu door a daje ñooñ rax yu ñu def istinbaat. Mi ma daqa ci lu sew na wa jàll ak lu rëy, lu mbir tuuti tuuti dañuy dem ci alxuraan, lu mu rëy rëy dañuy dem ci alxuraan. Laa yaxrujuna duñ génn anhuma ci ñoom ñaar xadra sarratin kem pepp sarra, lu gën a tuuti duñ ko génn ci alxuraan. Su ma xalafahum topp mu xuutu leen attaabiuna way topp ñi, te mooy ñi nga xam ne ñoo tegu ci ñoom, seen doom yeeg ñi nga xam ne ñooñu taabi. Wa taabiu taabiina ak ñi toppoon ci taabiin fi saaliki ci loolu, te mooy ñetti xuruun yi yonent bi waxoon. Ñoom itam lool si leen toppoon, lépp lu ñuy def dañuy dem ci alxuraan wala ci hadiis, su ko deful ñu dem ci seen ijtihaad farlu ci li ñu man, si des ñu sukkandiku ci Yàlla, ndimbalal Yàlla. Fa basalu ñu joxe fii ci moom almuhja bakkan, ndoxam bakkan, seen ndoxam bakkan lañ ci jox, mooy lépp seen gat li ñuy wax gat bakkan, ñu joxe si seen bakkan. War rakki bu ñu war fii ngir ci moom allu jaju géej yi, mooy lëgg yi, lëggi géej yi ak lëggi saxaraa yi, mooy xóot-xóot rek, mooy fu gën a sori rek. Waqatahu ñu dog fi taxsili jaamal ko albayda xaali tunga yi, mooy xaali sax désert yi ñu dog ko, dog ko mooy ñu traversé ko ngir lan, ngir xuti dëgg alquran wala sunna. Wa haajar ñu gàddaay fii ci moom al ahlu ñoñ, mooy wal wildaanu ay jabar, wal wildaanu ak doom, ñu bàyyi seen jabar ak seeni doom yépp dem ngir sàkku ko. Wa aksaroo ñu bëril fi talabi ci sàkku ko takraaral asfaar yi baamtu tukki yi, ñu bëril sàkku xam-xam, xam-xamu alquran ak sunna, ñu bëril di ko def ay tukki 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 yoo xam ne dañ koy def ngir sàkku xam-xam. Moo tax ñu bind bañ ne ku ne Buxaari nanga wér wala ngay ayibal téere yooyu da seen borom daj, boo ko waxoon doo ko wax, wala koo xam ne dangaa bugg a gorojal diine rek moo koy wax. Wa amalu ñu jëfal jëfe, wa amalu ñu jëfal la ñeel ko al afkaar xalaat yi wal ansaar ak gis yi, ñu jëfalee seen xalaat ak seen xalaat seen gis, ñu def ko ci loolu, def nu ñuy def ba dajale ak xam-xam yi nga xam ne mooy xam-xamu diine, te lépp ñu nañ ko sukkandikoo ci alquran ak sunna. Wasaadu ñu dolli ala saxaabati ci saxaaba yi bi tadwinihi ci bind ko fi saxaafi ay kayit bil asaatiri ci ay mbind baada jamihim gannaaw seen ak dajale iyaahu moom fi lataifil afkaari ci xilaat yu sell. Ñoom nag liñ si yokku mooy saxaaba yi daawuñ bind lu bari, Mais ñoom dañoo dem bind ko, wut ay kayit bind ko ci, boole kook seen xalaat yu set ñu def ko ci. Fa awalu maa jama'u, liñ njëkk a dajale, ilmul kitaab bi mooy xam-xamu téere alquran. Alquran ji lañ njëkk a dajale, fexe ba lépp lu mu wàcce woon ci yonent bi ñu dajale ko. Loolu moom saxaaba yi ñoo ko njëkk a def. Babacar moo ko defoon gannaaw bu mu gisoog saxaaba yi, ndax ñi doon mokkal alquran dañuy dee di bëri, ñu ne lii buñ ko defut mën naa sànk. Ñu fexe fuñ ko bindoon ak ñi ko mokkaloo yëpp ñu dajale ko ba def ko. Moo tax alquran ji nañ wàcce woon ci yonent bi noonu la mel ba si jond tey. Donte yahud yaa ngi koy jéem a soppi ndax arrangé wu leen, lu leen si arrangé wu ñu ko, ndax alquran ji moom ku ko topp da ngay jub te kenn du la mën a nax. Ñu dolli ci saaba yi bind ko. Tadwin mooy def ko ci ay téere, ci ay kayit, ci ay mbind yoo xam ne dañ see dajale seen xilaat yu sell yi. Liñ njëkk a dajale mooy almul kitaab, téere alquran, wa sunna, teg ci sunna. Wa asbatu, ñu saxal asaxal li gën a wér, fal asax, ñu seet li gën a wér, topp yoo gën a wér. Buxaari ñëw ñu koy def hadis, ñu ut sart: lii mooy tax hadis nekk sahih, lii mooy tax mu nekk xasan, lii mooy tax mu nekk daif, lii mooy tax mu nekk mawdo. Ñu utal ko ay règle yoo xam ne dañ ko seet teg muy xam-xam bu wér. Wal aqwa, ak bu gën a dëgër, fal aqwa, wax ji moo gën a dëgër bii, bii moo gën a dëgër bii, ñu def ko ay escalier. Su ma raaw ñu gis an ñu dawinoo, ñuy bind li ahli asrihim, ngir seen ñoon jamono. Ñu gisoon ne dañ ko war a bindal seen ñoon jamono, ndax buñ buggee dellu ñu am fuñ dellu. Ndax xam-xamu mokkal rek, yow mi mokkal boo demee dafay sànku. Moo tax bind am solo. Nit ki lépp lu mu xam rek war na koo bind. Waaye xam-xamu nettali ñaari wuute mën na cee am, te ko xamoon bu demee dafay mën naa indi sànku. Moo tax bind lu am solo la. Moo tax alxuraan xalimba bokk na ci lii Yàlla terale xeet ma, mooy lim terale nit ñëpp mooy mbind. Ndax mbind ci la insaaniya, ci liy feeñal insaaniya la, mais liy feeñal civilisation la. Wa man yaati, ak ña danañ ñëw ba adum seen gannaaw, mi man laa yusaawihim, ci ñoo xam ne duñ tolloog ñoom, du tolloog ñoom aqwaalul ulamaa yi, waxi borom xam-xam yi, wa aaraayim, ak seeni xilaat, furoon ci ay bànqaas, mujaradatan yu rafle, musanadatan yu ñu wéet, yoo am ay wéeduwaay, mustanbatatan yuñ ballaloo min tilkal usuli, ci yooyu la cosaan. Ñu def ko pour lan? Seen ñoon jamono ak ñi ñëw seen gannaaw, ci nga xam ne seen duñu xem ak borom waxi, ñoo xam ne duñu xem ak borom waxi borom xam-xam yi ak seeni xilaat ci bànqaas yoo xam ne day am sukkandikukaay bu ñu ballalikoo ci cosaan li, te mooy alxuraan ak sunna. Lu tax ñu def ko? Tashilan, ngir yombalal li tullaabi, sàkku xam si sàkkukat yi, wal xufaas, ak way mokkal yi, pour ñu yombalal ñi nga xam ne dañuy sàkku xam-xam ak ñi nga xam ne dañuy jàng xam-xam, man leen mokkal. Wa mi man qaama, bokk na ci ñi nga xam ne taxaw nañ bi saaliki ci loole, mooy dajale xilaat ak xam waxi borom xam-xam yi nga xam ne dañ koy sukkandikoo ci alquran ak sunna, al aimatu, njiit yi, al arba yu ñeenti njiit yi, radiyallahu taala anhum, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Mutaharririina, ñuy aji tànn ku la tahrir gépp ak tànn li sawaabi, ci njub. Ñuy xeeñtu lu ñuy def, dañ koy tànn, di ko tànn pour lan? Pour mën a àgg ci njub li nga xam ne mooy dëgg. Moo tamit dina ñuy sukkandiku nag ala sunnati, ci sunna, wal kitaab, alquran. Su ko defee seen gëstu yooyu dañ koy sukkandiku ci alquran ak sunna, ba seeni wax buñ ko tegee, soo ko seetloo daanaka da ngay gis na ci alquran ak sunna la tegu. Mu'tarifina, ñuy nangu nag, ñuy reconnaître, mooy nangu bil ajzi, ci lot, fi hasal baab, ci bunt bii. Ñu wane na nag jéem nañ lii yëpp, suñu jéem la, waaye nag lottu nañ ci mën a xàgg nag dëgg dëgg ci nga xam ne mooy li nga xam ne mooy njub. Xayru waasixiina, nekku ñoon di way hóolu tamit bi anfusihim, bopp seen bopp, nekku ñoon tamit ñu dëgërloon seen bopp ne lii ñu wax mooy dëgg, kenn wax ko ci. Wala mushariina, nekku ñoom ñoo xam ne tamit ñooy yoonal li xayrim, ñeel ñeneen, nekku ñoom ñoo xam ne ñooy tëral ay loi ak sharia ak yoon, ay xatte ci ñeneen ñi. Déedéet, dañuy génnee xatte Yàlla bi ci niñ ko déggee ñoom, teg ko ndax nit ñi mën koo jëfee. Waaye nag du ñoom ñooy yoonal, Yàlla mooy ki yoonal. Li anna baabu tashri, ndax buntab yoonal masduudun, luñ fermé la, Yoonal dañ koo fermer. Moo xam ko taxaw di yoonal ne yow yaay législateur, dangay tëral ay loi te sukkandikoo ko ci waxi Yàlla ak yonent bi, sa loi yooyu baatil la. Ab jullit bu ko neexee mën na saa bañ a su dee nag doolee ko jaay nag ba teg ko nag, ñàkk pexe nga koy defee. Waaye nag boo gërëmee gëm ne lii loi la bu wér, su boobaa da ngay bakkaar. Mooy xaanuun wat yi, loi yi ñu tëral yi yëpp nga xam ne dëppoo ak sharia, buñ la si àttee tamit yow mën nga mënoo ko ñàkk bañ, ndax xañ na dem nañ ba imposé la ko. Waaye nag boo ko gërëmee jàpp ne lii mooy xatte bu wér la, su boobaa da ngay am bakkaar. Ndax législatif ki Yàlla rek moo war a yoonal. Amaa nag saraa nag ak yow la borom xam-xam mën nañ koo def pour gën a déggale mbir mi. Am na loo xam ne dañ koo tënk, ñoom ñu tekki ko. Am lu ñu yaatal fekk dañ ko war a xatal, ñoom ñu war ne niñ koy xatalee. Loolu rek la. Wasan na muy jort mu da'i siqati, aji xoote ji hóolu bii ci moom, aw bi xayri wala ci keneen, mardudun. Koo xam ne dangay xoote ne lii ñu tëral nii nga si am xóolute wala ci keneen, loolu dañ koy delloo. Fa saxab muy dem kullu waahidin képp kenn minhum ci ñoom ila masabin ci am ngir. Raa gis na annahu no alxaq mooy dëgg wa taxqiqu mooy dëggal. Wa naxaa mu jublu kull minhum képp kenn ci ñoom man xaa zanni jubluwaay ak njort nag. Innahu naka moom huwal waccu mooy xanam gi, mooy wàll gi, wa tariqu mooy yoon wi. Ba ñoom ñëpp nag ku si nekk ci borom ay ima yi, Malik, Shafi'i, Abu Hanifata, Ahmad ibn Hanbal, am na yeneen i ngër, waaye ñeent yi ñoo gën a siiw. Ndax ñi boo demee am na ba 10, am na zahiriya, am na jaafariya, boo demee ci ngën ji. Kenn ku si nekk dangaa gis ne masa bii ma lii ma gis nii daal mooy dëgg te mooy taxqiq bi, waaye nag danga koo jort. Nga daal di jublu sa nag jubluwaay fi nga gis ne moom mooy xanam bi gën a wér, nga nekk di ko jëfe. Loolu mooy taxawaayu mujtahid yëpp. Li anna al mujtahid naka aji farlu ji laa yuqallidu du roy xayrahu keneen. Ndax ki nga xam ne dafa dem ba àgg maqaamam mujtahid, Yàlla may ko xam-xam bu mën a dugg ci alxuraan ak sunna di ci génnee xatte yi, kooku du roy kenn. Moom su fekkoon ne masab la nekk tamit, bu demee ba gis ne masala bii moom gis na ne gis wuute naag borom masab bi, day yoonu boppam, dégg nga. Fa kaana al kullu, fa kaana mu nekk al kullu képp ko ci ñoom, ñoom ñëpp ñu nekk ñoom mbooloo lañ, wal waccu xanam gi waahidun kenn la. Ñoom ñëpp am mbooloo lañ, waaye nag benn xanam la, mooy lan? Gëstu dëgg. Ku nekk daal yow say li ñu wax yëpp, li ñu jox li jublu yëpp mooy gëstu dëgg. Fa kaana mu nekk ixtilaafuhum seen wuute gi taxariiran di gëstu, wa ijtihaadan ak fatu, laa imtiraan du caagane werante, wala inaadan du caagane dëgërante bopp. Maanaam defuñ ko ngir werante ak i dàggante, wala man maa am xam-xam, kii maa gën a foor kii, déedéet. Dañ koo defoon ñoom ñëpp pour lan? Gëstu dëgg ak góorgóorlu bu génnee loo xam ne dëgg lay doon, buñ mën a jëfee, goo xam ne buñ koy jëfee dana dëppoog ndigal Yàlla. Fal kullu képp kenn ci ñoom rabbaani ko jóg Yàlla la. Ñoom ñëpp yi ko jóg Yàlla lañ, ci Yàlla lañ, ay jaam Yàlla lañ yoo xam ne Yàlla rek la ñuy sàkku seen ngërmaane. Sunni yun ku si nekk sunni yun, ndax ku nekk yonent bi mooy sa royuwaay. Xaddulun ko maandu lañ, ku si nekk ci ñoom ñëpp dañoo maandu, ndax jub rek la ñuy sàkku. Mardi yuñ kuñ gërëm lañ. Bon ñoom ñëpp ñoo bokk loolu. Bon nag ku la si doy rek nga jàpp ci. Fa saxaaba mu dem kullu waahidin képp kenn minhum ci ñoom laa yastankifu du jomblu ahadun kenn minhum ci ñoom an yarja muy dellu ilaa aqi ci mbokkam fi sawaabi ci njub. Kenn ci ñoom amul lu muy jomlu su gisee ne sama mbokk mais moom lam ko wax kat man gis naa ne bu ma ko gisoo mooy dëgg, amuñ jomb di si dem di si ànd ak moom. Wala yuha bii du ko du def de, maanaam taxaa bi mooy du refalanteeg moom, maanaam di maslanteeg moom.
Aydan ba tey an yutaabi mu koy topp ala zanni ci njort wal irtiyaab ak sikk. Du dem timin di naxanteeg moom, di rafetlanteeg moom. Ah, kii xam naa li wax ni, waaye daal xam naa mbir mi moom kii, waaye nag moom mooy sama waay la. Loolu du ñoom amuñ ci loolu. Suñ gisee ne seen mbokk mi moo nekk ci dëgg, dañu si. Buñ gisee ne ñoom ñii sax si liñ nekk am na sikk sàkka, gis nañ lu ko gën a wér, dañ ko fay bàyyi dem ci moom. Duñu ànd ak kenn lu may ci dëgg rek. Waaw, taxaa bi mooy di maslaa ak moom rek, nga bañ mu meral ak yooyu. Duñ ko def ngir njortu wala sikk. Falam yakun ixtilaafuhum, seen ak wuute nekkuloon ilaa li ixtilaafi fi fahmihim, nekkuloon lu may seen wuuteeg dégg, fi taawil kitaabi, ci taawil téere bi, wa tafsiri ak firi ko, taawil téere bi ak tafsir ko, yooyu rek fi la ñu wuute. Wa ixtilaafi idlaahim, ak wuuteeg seen ak yër, fi tasxiixil hadis yi, ci wéral ak hadis, wa taxriiri ak goreel ko, ak yër gu diñ gis koo xam ne yër na hadis, xam ne lii hadis bi lii wér na wérut, loolu foofu rek la ñu wuute. Kii gis ne hadis bi saxee la, kii gis ne hadis bi moom nekkul saxee, xasan la ci moom, kii gis ne hadis bi daxif la ci moom. Yooyu yëpp te ku nekk da nga am sa ay argument, say nattuwaay yoo nattee. Waaye loolu yëpp li leen ci jub rek mooy fexe ba jaamu Yàlla gi ñu teg ko ci yoon. Waxtilaafu nasarim, ak wuuteeg seen gis-gis, fi tafriil hukmi, ci bànqaasu xatte yi, wa taqriri ak saxal ko. Wala matlabu déet sa wala matlaba déet sàkkuteef lil kulli ci ñëpp ila istidaahi sawaabi, lu may leeral dëgg rek, wa isaabatil xaqi ak jot dëgg. Ñoom daal yëpp mooy fexe ba dëgg leer, fexe ba ñu tegu ci dëgg. Li anna kulli waahid, ndax képp kenn ci ñoom boroom xam-xam ilimaan yooyu, ne na kulli waahid amila jëfee na bi ma tarjahu ci la lëng na xendoo fa ci moom. Moom li mu jëfee lam gis ne lëng na lii mooy dëgg, moom la jëfee. Li yuhamila ngir mu jëflanteeg bii moo rabbu borom ala basiratin ci gis-gisam xol fi dunya ci àddina. Wayu xaaju muy layee bii ci moom inda rabbi ci boromam fi lonq ba ci àlaxira. Ñoom daal gis nañ ne lii not ci ñoom lii mooy dëgg, mu koy jëflanteeg boromam, te boo liggéey ci la bëgg a layelanteeg ak boromam yowmal xiyaam. Li anna su'aala ndax laaj wal hisaab ak réglé min waray haza nekk na ci gannaaw lii kullu léppam xanil xel mi di bàyyee ko ci xam-xam wala amali ak jëfe waxalal wifaaqi nekk na ci dëppoo wal xilaafa ak wuute. Maanaa xisaab ak i pay yooyu yëpp àllaaxira ñu ngi koy teg ci baasu xam-xam. Li nga xam ak li ngay jëf, bi ngay jëf xam-xam bi nga ko jëfe, wala xam-xam boobu wéer buñ dëppoo la wala buñ wuute la, loolu si dañ koy seet. Wuute ga nag bu demee ñu seet ixtilaaf bi, ñu seet ko fekkee ne nas la woon, yow yaa fi ba nas def bon boobu mooy def nga mu xaalaf. Su fekkee ne nag si ijtihaad la ñu seet, ah nga dëppoo sawaab ñu fay la ñaari yoon. Su fekkee ne dangaa juum dëppoo xata ñu fay la benn yoon. Yàlla moom ci mbaaxam gi. Wa maa ilmu tasaawihim fi isaabati sawaab, daal xam-xam ak seen xemoo ci dal jot dëgg, aw afdaliyati baadihim wala gëneel ak lenn ci ñoom ala baadin, fa fi ilmillaahi nekk na ci xam-xamam Yàlla. Laysa indana déet nekk fi ñun minu ci moom ilmu xam-xam wala taxqiqun dëggal. Pour nag ñu mën a xam imaam yi ñu xamale leen ci kii moo nekk si dëgg wala kii nekk si dëgg, loolu mënuñ ko. Ci xam-xamu Yàlla bi la, loolu Yàlla rek moo xam. Walaysa ila taxqiqin saalika min tarixin, déet yoonu dëggal nag xam nekkul ci loolu, xam yoon ci dëggal loolu. Waaw, pour ñu ne Malik moo nekk moo gën a di wala Saafi wala loolu moom ñun xamuñ ci, Yàlla rek moo xam seen ak moom. Bal al kullu képp kenn ci ñoom adlun ku maandu la, ridan kuñ gërëm, ma'murun kuñ digal la. Wal kullu képp abdun jaam la, muti'un bu topp, mujtahidun bu farlu fi mardaati saydihi ci ngërmaane sangam, saayin aji dox la fi taxliisi nafsi ci sowe boppam, xayra mu daain nekkul koy xoote li tasriin jadidin ci sharia bu yoon bu bees, wala daain mu caagan muy xoote ila mashabin ci ngër waajibun boo xam ne dafa war, akiidun bu feddaliku boo xam ne moom rek lañ war a topp, kenn defu ko ci. Maasallah, Yàlla ñu ngi mus loolu, mu Yàlla musu leen Yàlla ak musu an yaddoo muy xoote ila saaliki ci loole li tabririhim ngir seen ak dajal kullum képp kenn min saaliki ci loolu. Loolu ñoom ñëpp dajal nañ seen bopp.
Kama sayaati, comme ni mu xase ñëwee bayaanu ak leeram fi hasal fasli, ci faslu bi. Ñoom ñëpp dañ nañ ne ñoom ñëwuñ pour fenn, incha allahu taala, nem som Yàlla. Fa sayaati, xalsi naa ñëw fii ci moom tabaru imaamu Malik, dañtaloog imaamu Malik min saalika ci loolu. Li anna al Mahdi, ndax Mahdi, xalifatul Mahdi, amaroo digaloon na ko an imaam mu dajale masabu ngërëm mi fi kitaabin, ci benn téere, li yaxmila, ngir mu teg annaas nit ñi alee ci moom pour ñu jëfee ko. Mahdi def na ko léegi dajaleel si fiq bi, yow Malik nga def ko ci téere, ma def ko muy loo xam ne moom lañu fard ci jullit ñëpp ñu jëfee ko. Fa qaala Malik, Malik ne ko ashaabu rasulillahi, sahaba yonent yi, tafarraqoo, dañoo tàggali ko fi bilaad yi, ci réew yi. Wa axasoo, ñu jël, mu jël ak ahlu kulli naahiyatin, waa wàll gu nekk, ama wasala ca la agsi na ilayhim, ci ñoom. Bon fa da bàyyi annaasa nit ñi, wa maa alayhim, ak ci liñ nekk, baal nit ñi ak liñ nekk. Waaye boo ko defee da ngay indi problème. Te Malik bon fekkoon ne bugg masa moom rek moo taxoon moo koy def, dana ko nangu. Ba ñoom Yàlla rek moo taxoon ñu koy def ak feeñal dëgg. Inta taxaw foofu benn yoon. Bon gis nga lii fekkoon na mag ñëpp waxoon nañ ko, ñi gaa yi mujj ñëw di coow fii yëpp, ku ciy wax dara bala ngay ayibal nit, dana ñëw ci kanam ñoo xam ne dañ ne ñoom alxuraan rek seen yoon ci alxuraan ak sunna rek, am ñoo xam ne dañ ne ñun waxi mag ñi rek, waaw, am ñoo xam ne nag dañ ne ñun dañuy boole mag wax yi ak alxuraan ji, seet ko lu si nekk ci dëgg rek ñu jéem a topp loola. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla ñu Yàlla dëppaleeg sawaab ci lépp lu ñuy def, te Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla, war yeeg naafile yëpp. Yàlla may xam-xam, Yàlla ñu Yàlla dolli xam-xam, xam-xam bu ànd ak jëfe, ci barke yonent bi, ci barke weer koor. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.